Sénégal na ngeen abonné.
Yow mii seetaan vidéo bi te abonné goo, ñu ngi lay ñaan nga abonné. Nii rekk la, du la dikkee dara te dana tax nga dooleel ñu ci suñu liggéey. Vidéo bi dina teel a egsi si yow saa yuñ ko dugalee. Bul fàttee like vidéo bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am kontaante bu baax di teew si dëkk bu tedd bi di Mawlana Hadratu Mawlana Cheikh Sidi Alhaji Omar Ibn Ali. Ñi ànd seeg seen site bu mag bi, TV Khalifa Bassirou Ndaw, ñu gën ko xamee si TV KBN. Ñu ngi taxaw ak nag fii benn jëwrin, ñu gën ko xamee si waa kër Seydi Alhaji Mahi Ndaw. Jëwriñ ji, nuyu nañ la.
Sang bi, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di la delloo sa nuyu, di la ndokkeel yow tamit ci bés bu baax fa tabaarakallah.
Waaw, jërëjëf. Bëggoon nañ xam tur bi balaa ñoo continuer waxtaan bi di xóotal.
Waaw, ñun ñu ngi wuyoo Mouhamadou Bachirou Bousso Ibnu Cheikh Mamadou Fadal. Fi Saloum.
Am na solo lool, tur bi rafet na, sell na.
Jërëjëf.
Dañ la bëggoon a laaj nag quelques mbir si gàmmu gi, lu jëm si programme gàmmu gi.
Dëgg la sëriñ bi, loolu boo ñu si laajee dañ ciy kontaan pour tontu ci, ndax da nga ñu caa fekk dèjà ñu nekk ci programme bi.
Kon alhamdulilah, gën nga ma yombalal mbir mi.
Yàlla dogal ñu bokk si ñi xam tuuti ci programme bi ni muy demee. Programme bi programme mu taalibe la ak sëriñ bi rek. Programme mu taalibe ak sëriñ nag, kenn ku nekk xam na ko. Mooy taalibe bu ñëwee na wane ne moom ab taalibe la. Tey def jëfi taalibe. Sëriñ bi fekk nañ ko ci niñ ko war a fekkee. Kon ñun ñoo war a nekk ci suñu waar comme ni mu ñu waree. Fa lillahi alhamdu wa sukkur, bi nga ñëwee fekk nga ñu ci liggéey bi. Te incha Allah nii lañ ko bëgg a continuer ba cooki fin.
Waaw kay, am na solo lool. Ñu dugg si waxtaan ba gën a xóotal, gën a yaatal. Naka nga gisee seen bis bi nga xam ne moom ngeen di teewal at mu nekk? Nga judd fekk fi ay nit di ko def, say wayjur di ko def, nga judd fekk fi mbooloo mu toll nii di ko def, ba tey jii nii yow nga judd nekk si di ko dund, naka ngay gisee loolu?
Fa lillahi alhamdu wa sukkur, man damay wax ne mbir mi bu ko ñëpp bàyyee woon, ma gis Alaaji Omar Ndaw def ko rek, man doy na ma. Ndax doyloo gi ma ko doyloo, ndax mat gi mu mat ci xam, ci njub, ci xabool, ci maqbool, ci digganteem ak yonentu bi. Ndax nee na wa rabbi habdaka yaa rahmaanu sa adabin bi yaddi Mustafa. Yàlla yar na ko ci loxo yonentu bi nga xamante ne moom Yàllaa ko yar. Ndax yonentu wax na ci hadis ne man Yàlla moo ma yar. Yonentu bi Yàlla yar nag moo yar Seydi Alaaji Omar Ndaw ci loxoy boppam. Kon du def lu wuuteeg sunna, du def lu wuuteeg sharia, du def lu wuuteeg wax kaka. Kon su ma gisoon ñëpp ne gàmmoo déet, ma fekk mu di ko def, man dama koy def. Comprendre? Kon def gi loolu man buñ ma si laaj, da ngay dem laaj ña nga xamante ne ñoom buñ ñëpp bàyyi woon ñoom danañ bàyyi, waaye ñun moom sëñ bi rek. Fa lillahi alhamdu wa sukkur. Te maa ngi lay baaxee benn affaire. Ndax Seydi Alaaji Omar Ndaw bu doon da koo def rek bàyyi konoon day xaw a nu mu tuddati, mais def ci indi ay dalil ci mbindam, ci waxam, ci doxam, ci jëfam, ci saahiram ak ci baatinam, ngir cofeelam ci yonent bi. Ndax Alaaji Omar Ndaw bi muy doog a jugee koo daara dem dëkk nijaayam ca Ngambi, foofu la njëkk a commencé gàmmoo. Ba muy gàmmoo, waxul kenn dafay gàmmoo. Dañ ko benn yumpaañam moo ko may benn bëy bu xonq bu jigéen, ca lañ ko rey. Ba guddi jot mu dajale taalibe yi. Moom Seydi Alaaji Omar Ndaw di jàng Hamsiya, di ko firi ngir taalibe yi seen cofeel yokk ci yonent bi. Ndax xam na ne ku ëmbal yonent bi cofeel lu toll ni peppab zarra, sa kër ak sa dëkkuwaay mooy àjjanatul xuldi. Yemut foofu, ba mbóot dikkal Seydi Alaaji Omar Ndaw, mu wàcc ci xolom bi, muy wax loo xamante ne la borom burdu doon wax, borom Hamsiya di ko wax, hump na, maanaam li Alaaji Omar Ndaw di wax hump na leen ñoom. Li Alaaji Omar Ndaw di wax hump na leen. Ni mu indee asmaa Muhammad yi ak tur bu nekk maqaama ma mu làmboo, tur bu nekk fa mu jógee ko, ak la muy dox ak la mu doon, li si Seydi Alaaji Omar Ndaw xam amul mbindeef bu ko ci fekk. Loolu man maa la koy wax bis ni que tey, bu la neexee nga wër ca biir téeréem booba nag, ca la ñu xamal kan mooy Rasulullahi, ca la ñu xamal lan mooy gàmmo, ca la ñu xamal lan mooy dundal guddi gàmmo. Te gàmmoog ren gii yëpp nañ ko faat, waaye bu ren xëpp naa faat, ndax Seydou Bachir dafa wax ne yonent bi moom xaw ma kañ, waaye ren day teew. Kon ñun teew nañ ànd ak yonent bi.
Ñëpp dañ teew si biir tànt bi.
Incha Allah.
Waaw, loolu de leer na nañi, leer na mbokk internet yëpp, ñu lay seetaan ak ñu lay déglu yëpp, leer na leen. Ñu jàll si beneen question bi: ban mbégte ngay am bis boo duggee si dëkk bu tedd bi di dëkk Maulana Cheikh Sidi El Hadji Omar, ban mbégte ngay àndal?
Waaw, mbégte ma nga xamante ne Seydi El Hadji Omar Ndaw amoon na ko ci sëriñam, te ñun xam nga taalibe lañ. Buñ ñëwee suñ sëriñ dañ koy fay bor ba mu leble woon bu yàgg. Seydi El Hadji Omar Ndaw dafa dem Faas di siyaare Sidna Cheikh ci yoonu Màkkam 1949. Bi mu demee duggut ci benn kër, mbala bu duggee ci kër yi diiraa bu néew la fa am, diiraa bu doomu aadama di am soxla ci kër. Bi mu duggee ci xabru Cheikhu Tidiane, nee na fi mu toog sensé wu toogin.
Fa la fanaan ba bët set ngir cofeelam Sidina Cheikh. Ba mu jógee ne mu ngi dem, tànk yi laxas di métti ngir toogaay bu yàgg. Mu daal di toogaat ba naaj bi tàng, tànk yi xaw a tinkeeku, mu doog a jóg dax dem. Cofeel googu mu xamoon ci Cheikhu Tidiane, suñ sañoon am gu ko hëpp ba ñun bu ñu ñëwee du ñu xaf, du ñu raf, du ñu wax, du ñu def, du ñu dindi. Dañ naan xujji ni cofeel ga daloon bur Alburaax sa aljana ba mu déggee turu yonentu Yàlla Muhammad. Cofeel googu lañ bëggoon a am, waaye lottu nañ ci. Waaye ñu ngi koy ñaan di sàkku it ngeen ñaanal ñu ko di ko.
Question boobu leer na. Ñu jàll si troisième question bi, mooy Serigne Omar Ndaw ban tolluwaay la amoon si yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam?
Waaw, tolluwaay Seydi El Hadji Omar Ndaw ci digganteem ak yonentu Yàlla Muhammad, defe naa ne mbindeef mu dul yonentu Yàlla Muhammad mënoo xam tolluwaay Seydi El Hadji Omar Ndaw ci yonentu bi. Kon dañuy wax ci li nga xamante ne wax nañu ko ci téeréem, ndax bul fàtte is kulli waamiqin yuhibbul tiqaa ma hibbihi mukassarin tamalluqa. Cofeel boo gis, soppe boo gis, bëgg-bëggam yëpp mooy dajee ak ki mu sopp. Te wax na ko ne razaqana Allahu mulaqata nabi bi juudihi wa fadlihi mustawi bi afwan, razaqana Allahu mulaqata nabi fi kulli lahsati min al lahsat. Kon cofeelam ci yonentu Yàlla Muhammad ci la ko Yàlla defalee loolu. Te wax na Yàlla ne ko maa ngi lay ñaan nga tànn ma, boole ma ci ñi jeex tàkk ci yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam, ndax xam na ne mbir mi ak kursu yi ci jeex ci yonentu Yàlla Muhammad foofa la nekk, sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, boobu tamit leer na nañ. Ñi jàll si dernière question bi, mooy ak seen programme bis bi naka lay doxee si yéen waa kër Cheikh Seydi Alhaji Mahi Ibnu Khalifa Mouhamadoul Basir Ibnu Alhaji Omar Ibnu Ali?
Waaw, falilahi alhamdu wa sukkur, ñun Yàlla joxuñu kilifa ak mbëtt nga xam ne soo jiitoo mu ne li muy for nga ci nga ko bëgg a njëkk, wala boo desee ci gannaawam mu ne da ngay xool sama doxin bu ñaaw, mbaa toog boo tolloog moom mu ne da nga maa bëgg a def maas. Déedéet, kër gi fii benn kàddu fi am, bu ne waaw waaw, bu ne déet déet. Te wax na waaw depuis gàmmoog daaw bañ ca pare la ne gàmmoog déwén nii. Moo tax même bu ñëwutoon nit day dox. Kon benn kàddoo fi am, benn waaw, benn déet. Kon képp koo gis muy def la muy def, ci ndigal la ko teg, ndigal loo xamante ni mu ngi bàyyeekoo ci kilifa gi. Te falilahi alhamdu wa sukru ba ñu Yàlla joxee kilifa boo xamante ne mat na kilifa saahiran, mat na ko baatina.
Waaw, lépp leer na, question yëpp leer na. Loolu la ñu amoon dina ko posé comme question. Ñu ngi lay jaajëfal si teew bi ñu may ak temps bi ñu may. Lii yombul. Fekk nañ la si liggéey, fekk nañ la ngay nettoyé kër geeg yooyu noonu, nga dagg sa lëg yitte yëpp nekk si suñu yitte. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf.
Lan ngay lancé mbokki taalibe yi?
Mbokki taalibe yi, li ma leen di wax mooy ne Seydi El Hadji Omar Ndaw radiyallahu taala anhu duwut ku ñuy négliger, duwut it ku ñuy propagandal. Fu ngeen mën a nekk ci aqtaarul ardu, partout dans le monde, bu bés bi jotee dagg leen li ngeen di def, bu dee billet la, bu dee oto, bu dee dox bala seret mala welo, daggal li ngay def nga ñëw teew Daaru Salaam. Sëriñ bi seen la, nga seen ko, mbaa nga gis ko mu gis la, mbaa nga gis ko te gisu la, mbaa mu gis la te gisoo ko, sa aajo faju. Ñi nga xamante ne ñu ngi takk seeni ndigg, sol daal li weñ bala ñàkk sol dàll, di wër àdduna, di laaj, di màjjal, ñooña la leen seen sëriñ defal, Seydi El Hadji Omar Ndaw defal na la ko lu ko faw ko, maanaam lu ko sut fuuf, nga xam ko ak nga ñàkk koo xam. Kon Seydi El Hadji Omar Ndaw war na laa jaral yow foo mën a nekk bés bii nga cërale ko. Loolu laa am nu may wax mbokki taalibe yi, di leen sant, di leen gërëm, yéen tamit di leen ñaanal ci Yàlla, ndax bu ngeen xoolee ku gën a xeebu mu wax ci lu jëm ci mbir mi, ça veut dire que ñi fi des ñëpp ay ponkal lañ. Kon ñun ay taalibe lañ yoo xamante ne dañuy jàng toll ci di sàkku ci yéen ñaan, di leen ñaanal Yàlla, di leen wax ne bonne fête. Fête gi nag, bu leen déglu ku naan leen dañ koo sib, bu leen déglu ku naan leen nangam. Boo mënee neel farata la, soo tëlee neel sunna la, soo tëlee neel dañ koo sopp. Dégg nga li ma wax? Nit nag la nga gëm nekk ca, nit ka lam gëm nekk ca, bëgg la caa génne dugal la ca lam gëm dong la bëgg. Nekk leen ci li ngeen nekk, na leen faaroox doy saayiran, na leen doy baatinan, muy seen biir di seen biti. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokk TV KBN, kon nag gis ngeen jëwri jooju ñu dalaloon di jëwrin si waa kër Cheikh Seydi Alhaji Mahi Ibnu Khalifa Mouhamadoul Basir Ibnu Khalifa Mouhamadoul Basir. Noonu ngeen ko gisee. Kon nag ñu ngi jàll di wéyal programme bi feneen ak si yeneen vidéo, incha Allah.